Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Am na benn vidéo boo xamante ne ay nit ñi ngi ma koy envoyé, ñaari nit envoyé nañ ma ko. Ma jàpp ne vidéo bi xam naa lu bees la. Xanaa ñu tegal leen vidéo ba pare, suñu paree ñu ñëw indi beneen vidéo boo xamante ne day wuuteeg moom li muy weddi.
Cheikhuna Tijaani Chérif radiallahu anhu, ndax moo wax ne salaatal fatixi moo gën alquran?
Musu koo wax, te amul fenn fu mu ko waxee. Amul.
Cheikh musu koo wax.
Déedéet.
Te amul fenn fu mu ko waxee.
Amul fenn fu mu ko waxee.
Fan la wax ji jógee, Ahmed?
Wax ji dafa am nu mu demee.
Waaw kay.
Ñu koy nettalee nu mu demeewul.
Waaw, wax ji dafa am nu mu tëddee.
Waaw.
Ñu koy nettalee nu mu tëddeewul.
Waaw.
Waaw kay.
Cheikh li mu wax dani daa am koo xamante ni bii ni jàng salaatal faatihi moo gën ci moom jàng alquran. Waaye Cheikh, est-ce que lii ma wax dafa bokk ak nga ni salaatal faatihi moo gën alquran? Eh, gis nga, bu leen ñu fontoo, gis nga seen façon yi nañ ko arrêté.
Dëgg la.
Parce que gis nga, y a des gens yu xam ni ci yooyu lañ bëgg a jël di porox ndoolu ñaari baat ñett. Non, xaaral rek, xaaral rek, dimbali ma rek.
Damay bàyyi nga eggali.
Waaw, acca, waaw. Al ba bu ma tàngee nga may kii waay yow
Waaw, déedéet, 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 déedéet. Xam naa dinaa dama lay réchauffé sax.
Waaw.
Parce que fi may ñëw nii, su ma ci paree.
Waaw.
Xam naa ne dama lay réchauffé.
Waaw.
Damay seetaan bërki démb benn live.
Waaw.
Waa mbokk yi, vidéo bi xam naa dafa dagg foofu, mais yor nañ vidéo bi fi mu gën a guddee sax. Mais li ci am solo moom mooy que ne waa ji mi ngi aalu, nee na buñ leen fontoo, parce que Cheikh mësta wax loolu noonu. Cheikh li mu wax mooy que ne am na koo xamante ne salaatul fatiha, kon boog mu jàng salaatul fatiha moom moo gën mu jàng ci moom alal alquranul karim. Gis nga, même bu fekkee ne dañ la fekk si sa wax jooju noonu, nga ne am na koo xamante ne mu jàng salaatul fatiha moo gën mu jàng alquran, wax jooju tamit njuumte lay doon. Te donte leenee sax Cheikh moom moo ko wax, ndax am na ay vidéo yoo xamante ne Hady Niass da koy wax, te yow gënoo xam tarixa bi Hady Niass. Waaw, Hady Niass am na ay vidéo yoo xamante ne mi ngi ci suñu chaîne YouTube yi, yi muy waxee ne salaatul fatiha moom moo gën jàng alquranul karim ay yooni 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 yoon, ay junni junni yoon. Kon loolu seen wax la. Léegi ñu ñëw ci li nga wax ne koo xamante ni jàng alquran mu jàng salaatul fatiha moo gën ci moom. Yéen li ngeen di laye moom mooy que ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne rubba qaari al quran wal quran yal'anu, mu ne bëri na koo xamante ne day jàng alquran fekk alquran mi ngi koy rëbb. Cheikh mu ne kooku kon ne dem jàng salaatul fatiha. Wax jooju noonu naka lañ koy déggee? Moom mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg a wane ne nit ki muy jàng alquran ba pare di def lu alquran wuuteeg moom, alquran mi ngi koy rëbb, mi ngi wax ak moom. Masalan koo xamante ni du julli, alquran muy jàng alquran di wax naan fa waylu lil musallin alladina hum an salaatihim saahun, julli mbugal ñeel na ñi nga xamante ne dañuy julli, ñi nga xamante dañuy sàggane seen julli. Xam nga kooku alquran mi ngi koy rëbb, waaye tekkiwul ne moom bu jàngee alquran du am tiyaaba, déedéet. Ndax nit ki, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wax ci benn xadis ne képp koo xamante da ngaa jàng alquran, xaraf boo jàng ci quran di nga am tiyaaba. Mu ne wax di nga am 10 tiyaaba. Nekkul mu ne nag waxuma alif laam miim moom mooy xaraf, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Kon nit ki même bu fekkee ne day def loo xamante ne day wuuteeg alxuraan, bu jàngee alxuraan, alxuraan dina am yool. Te alxuraan kenn du ko méngaleeg beneen waxu doomu aadama, ndax yàlla ni mu fooree gën a kawe ñëpp, mbindeef yëpp, noonu la waxam tamit toll. Bañ na ko ba léeg-léeg sax man sama wax ndax dinañ ko méngaleeg waxu kenn, Macky Sall exemple, wala benn kilifa, kenn du ko méngale. Te yàlla subhaanahu wa taala moom moo gën a kawe ñooñu ñëpp. Kon waxam amul fenn fu ko waxu doomu aadama di gënee. Mi ngoog. Léegi xaaral ñu tegal leen beneen vidéo boo xamante ne Hady Niass moom moo ciy wax ngëneelu salaatul faatixa, ngeen déglu ko. Salaatul faatixa bii nii, li ngeen ko jox ci ngëneel amu ci. Xaaral ñu wax la, ñu tegal la vidéo Hady Niass bi.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi aras. Suuf soosa ba ko yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind aadama lu ma 100,000 at. Suuf soosa am na.
Ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melowu doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu dul jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey. Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi, dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha, ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jànge wenn yoon xam nga loola. Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ca suuf soosa la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo am njaboot, fekk mi ngi am na geneen njaboot te foofa ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko. Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la, lu rëy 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 la moom salaatul fatihi. Te boo jàng salaatul fatiha, ñoom ñoo ngi tamit lañ jàng salaatul fatiha lépp ca mbindeef yooya ak xadara booba ñu nekkee, dañ koy ful jox la ko yow. Te foofa yaatuwaayam ba Cheikh nee na buñ jëloon xaras ak kursiyoog mulkoog malakoot ak jabaroot ak lépp taxañ ko sa sànni ko foofa, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kerte ndeng bi, te lépp Yàlla nga ko fekk feesal ay mbindeef yu fa nekk yoo xam ne dara du seen liggéey jàng.
Mbokk yi, dégg ngeen li mu wax foofu noonu ci nee na am na benn ard boo xamante benn suuf ci kaw la nekk boo xamante ñu koy wax ardu sam-sama. Loolu fan la saxee? Yéen Cheikh Ahmad Tidiane wax leen rek ne leen lii am na, ngeen gëm ko, ne yaatuwaayam moom moo gën a yaatu sax kursi yu ak aras ak yu demee noonu, ne ay malaaka dañ faa nekk di jàng salaatul fatiha. Te salaatul fatiha li ci gën a yéeme moom mooy que ne ngeen xam ne sax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, Yàlla jàngalewu ko, moom Cheikh moom moo ko tëgg. Te boo leen waxee dañuy wax naan xanaa nekkul salaatu ala nabi rek la. Moo tax kon waxoo leen salaatu ala nabi bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, mais ngëneel yi ngeen di wax nii yëpp ci salaatul fatiha ko kase ngeen ko aj, ngeen ko wax. Léegi ay junni junni malaaka su fekkee ne seeni tiyaaba dañ la koy jox, kon cela veut dire que yéen da ngeen wax ne yéen loolu moom moo gën jàng alxuraan, parce que alxuraan Yàlla diggeewu ci loolu. Yàlla lim ci wax moom mooy que ne ku jàng benn xaraf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jàng benn xaraf 10 tiyaaba ngay am. Léegi yéen ngeen wax ay junni junni malaaka boo jàngee salaatul fatiha dañ lay fulal seeni jaamu Yàlla wala seen tiyaaba yooyu noonu. Moo lay won ne ay caaxaan ngeen di def. Salaatul fatiha bii nii bidaa la, Cheikh moom moo ko tëgg, te tëggin bi sax jubul, borom xam-xam yi corrigé nañ ko, ndax ay arab yoo xamante ni yu jubul la ngeen jox ko ngëneel yi nii. Xaaral ñu continuer leen vidéo Hady Niass bi ngeen déglu bu baax a baax.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi aras. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee, su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng nga jàng salaatul fatiha, mu jur lu mat 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett, ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la. Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yëpp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha. Te xam na ci malaaka yow, malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la xam, ñii million, ñii milliard, ñii 70 000. Kon loolu li ngay xam ci yool kenn xamu ni mu toll. Bi ci tegu tamit, salaatul fatiha boo ko jàngee wenn yoon, 600 lay tolloo, 600 000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatiha. Noonu la leen ëppee ci ful ci malaaka yeeg jinne yeeg yeneen yi ci xaju. Nga jàng ko ñaareelu yoon, ñaareelu ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600 000. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona demeet, noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, ñoom dañoo gëm ne salaatul fatiha Yàlla moom moo ko joxe. Te Yàlla fan la ko joxe? Cheikh Ahmad Tidiane toog ba mu neex ko ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1000 at ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne yonent bi moom moo ko feeñu ci lu dul nelaw, nee na face à face nii jox ko salaatul fatiha. Léegi après ñoom ñu ne loolu la ñuy wérdee, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn saxaaba bu mu mës a feeñu ne ko am wérdeel lii wala defeel lii. Ginnaaw ba mu fi jógee, ginnaaw ba mu fi jógee la di fekk diine gi mat na. Yàlla nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Barakallahu fiikum wa jazakumullah.